Moom moo di Ousmane Sonko. Donc Assane, envoyé naa la ko, mu doon ay image yoo xam ne image yu triste la. Ku xool xar kanamu njiitum réew bi Macky Sall, xam ni ku bëgg la. Assane, envoyé naa la ko, mi ngi régi. Donc boo ko xoolee di nga gis ni ku kontaan la. Président recevoir na Diomaye. Boo xoolee xar kanamu Diomaye di nga ci gis mbégte. Ousmane Sonko nuyu Macky Sall, mu ree, Macky ree. Nga xool ñaari kanam yi, Jimbori, lan la lay jox? Ginnaaw biñ ne Diomaye moom mooy président bu Sénégal, Macky Sall wax gouvernement bi yépp nañu préparer passation de pouvoir bi pour mën a jox li nga xam ni moom moo di lengay rakkam di Bassirou Diomaye Faye. Tey jii ñu yeewu gis image yi nga xam ni moom la ñu gis Macky Sall recevoir Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye ci palais ba, ñu sympathiser, waxtaan ci ay dossiers yoo xam ne ci wàllum état la ak pouvoir. Donc yan ban commentaire nga ciy def, Jimbori yi?
Balaa ñuy dugg ci politique bi ma ciy wax, ñuy nuyu Pod bu baax. Xam nga.
Pod, waaw, animateur.
Pod, ñu ngi lay nuyu. Animateur. Pod bu suba teel, ñu ngi lay nuyu. Nit ku baax la. Pod, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko Pod, kontaan nañ si sa ñëw bi fii.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin.
Du dëgg? Waaw, mais xam nga lan laay wax. Yow da nga ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak Macky Sall dañoo nuyoo. Du noonu?
Waaw.
Loolu nga wax, bàyyi li ngay def.
Waaw, loolu laa wax, waaw.
Man surtout Ibou Sakho laa, bu may wax da nga may xool.
Waxal, dama lay partager.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu noonu, bu fekkee président dafa ree, loolu est-ce que xam nga buñ ko njëkkoon def mooy jàmmi réew mi. Waaw.
Mais lu tax ñu koy njëkkee def?
Non, xam nga tey loolu la réew mi soxla woon ba ay bakkan wadd ci. Wala du noonu? Tey léegi lan moo dox seen diggante président, lan moo dox digganteem ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko? Actuellement nii lan moo ci dox?
Lan moo ci dox?
Lu nekk seen diggante.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Xam nga nettali xuloo xuloo la. Mais ñun dañuy wax rek pour ëllëg kuy ñëw yii bañ di am. Du dëgg? Parce que yii ki ciy perte mooy askan bi.
Waaw.
Du dëgg? Parce que lii xam nga bañ ko soxlaa, ñaata bakkan ñoo ci wadd, ñaata nit ñoo ci yàqule, ñaata ñaata ñaata, lan ak lan ak lan, yeneen ak yeneen xaj ci. Tey Bassirou Diomaye Faye laa la wax de. Ak Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Yaa ngi dégg lan moo dox seen diggante ñoom ñett?
Nii di dox seen diggante.
Waaw.
Mooy Macky Sall jox ko pouvoir.
Waaw, parce que ñetti nit nga ma wax. Te ñeenteelu nit ma nga fa te gisuloo ko.
Ñeenteel nit bi kan la? Ousmane Sonko fa nekk, Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye.
Waa kay, léegi Ousmane Sonko.
Waaw.
Ba ñu barricadé këram, mu nekk ci biir kër gi, ñan la jàkkaarloo woon?
Les forces de l'ordre.
Léegi force yi ñoom ak kan ak kan ñoo fa nekkoon? Ousmane Sonko ak force bi kese wala?
Waaw, ñoom kese fa ne woon.
Non.
Ak kan?
Parce que tey soo mënee toog 55 jours, mënuloo dem nga téye ko, am na lu nekk ci diggante bi moo doon Yàlla. Li la teree nga yegg téye ko, teelaa nelaw nga fanaan fa, loolu lan la? Yàlla. Yàlla moo la tee yegg. Dëgg la wala du dëgg? Parce que Yàlla si sa mind lay jouer. Parce que léeg-léeg ma bëgg la def dara lu xam ne sama mind day jouer, donte mën naa la ko def. Fu mu toll nii ñoom ñeent ñooñu nekkul ñoo dajale seen bopp nii. Kan moo leen dajale?
Macky Sall moo leen woo ci.
Yàlla moo leen dajale. Parce que Macky Non, xaaral.
Mais Yàlla daf ko jaaral ci loxoy Macky. Waaw.
Xaaral, xaaral.
Waaw, dégg naa la de.
Xaaral.
Waaw.
Macky ñàkk na pouvoir bi.
Mais li mu def nii rafet.
Waa waaye just a moment. Xam nga lu ma lay wax nii mooy ñun dañ soxla woon lii, am ñu ci dee. Wax laa lay wax de.
Maa ngi lay dégg Maa ngi lay dégg de.
de rek ma wax la. Xam nga tey ñun amuñu droit am yu ñu fàtte.
Ah bon? Kon yow li Diomaye di wax, yow doo ci ànd ak moom?
Non, xaaral, xam nga Diomaye la, président la, man duma président.
Waaw.
Man en tant que chroniqueur damay wax suma xalaat.
Waaw.
Dama ne tey jii nii li sénégalais yi bëggoon yépp, Yàlla moo ko organisé, Yàlla moo ko organisé. Du Bassirou Diomaye Faye moo ko organisé. Du Ousmane Sonko moo ko organisé, du Macky Sall moo organisé seen daje bi. Yàlla moo ko organisé parce que Yàlla moo ni ki ëpp doole yërëmal ñii, mu bañ, mu foqati loolu jox ko ñee, nga nangu. Am na wala amul? Ana li mu yoroon? Ana mu? Ana li mu yoroon?
Laaj naa la ko.
Ana Macky Sall li mu yoroon?
Li mu yoroon joxe na ko.
Ah.
Mu ngi ci Diomaye.
Joxewu ko, Yàllaa ko jël.
Déggoo ma de.
Dégg nañ la kay, yow rek la ñuy déglu kay.
Dama ne.
Waaw.
Yàlla moo ko jël. Xoola.
Waaw.
Joxe ci sa loxo. Est-ce que xam nga tuyaaba la?
Mais est-ce que jotoon na?
Xam nga loolu. Waaw. Bu Yàlla poqartee ci sa loxo lan la?
Nangu.
Xoola saa bu ni xam nga nit lan moo tax muy war di teel di nangu.
Waaw.
Saa bu Yàlla poqartee ci loxo nit am ñu yàqule. Yàlla mënta dóor benn nit, mbooloo lay duma.
Waaw.
Xoola yonent Yàlla Moussa moo doon kàllaama laa wajoo, dafa ne tey bu ma demee ci Yàlla dinaa ko ñaan ñeenti affaire. Jibril ne ko comme sa xarit laa, wax ma li nga koy ñaan ma conseiller la ci. Mu daan ne ko tey daal bu ma demee ci Yàlla dama koy ñaan tabe, tabel tab laa koy ñaan. Jibril ne ko nanga fa làng ak wërsëg bu bëri. Loo tabe tabe Tické Laobé boo joxee alalu jàmbur fan lañ lay def? Du ci kaso bi. Mu ne ko bàyyi naa boobu. Léegi su ma demee dama koy ñaan taar. Mu ne ko nanga fa làng ak wér. Loo rafet rafet boo wérul du feeñ.
Doo wérul, dëgg la.
Mu ne ko bàyyi naa boobu. Su ma demee dama koy ñaan njàmbaar. Mu ne ko nanga fa làng ak doole ju bari. Njàmbaar gu àndut ak doole koo tooñ mu duma la Tické.
Dëgg la.
Mais mu ne ko comme léegi damay bàyyi yooyu yëpp. Léegi damay ñëw ci point bi nga xam ne Macky Sall moom la waroon jël ci kii yonent Yàlla Moussa boobu. Mu ne ko bu ma demee dama koy ñaan dëkku jàmm nag, dëkku jàmm laay ñaan Yàlla. Mu ne ko nanga fa làng ak dëkkandoo bu jub. Booy.
Waaw.
Léegi ñoom dañ fi nekkoon di ay wi di tàkk. Yaa ngi dégg? Ay wi doon tàkk, kan moo ko doon taal? Ku ko doon taal?
Ku doon taal ay wi?
Non, ki ñu doon jiiñ ni mooy taal.
Waaw.
Ñi doon jiiñante ku ci nekk sa moroom ne mooy taal ay wi, ñoom ñoo daje. Léegi ñun ñi deele anañu? Anañu ñun? Te ñun ñoo leen di fay, ñun ñoo leen di defal lépp. Léegi Tické, tey ma wax la benn affaire. Ku si nekk li sa ginnaaw, est-ce que am na lu fa manqué? Am na lu fa manqué. Bi Tické suñ doom yi di dee, doomu ñooñu doon ñi ñu waral xuloo bi, seen doom dee na. Suñu doom ñun moo dee. Suñu alal moo yàqu. Xoola am na si bis boo xam ni bi coow li amee, man dama waroon dem, dafa am fu ma tegoon sama xaalis pour dépasser. Kii daañaar 2 jours dama sombi.
Ndeysaan.
Te ñoom sombi wuñ, ñu ngi roof ginaar, lekk ceebu jën. Gis nga njiit su fekkee da nga ko bëgg a doon, yaa ngi dégg, doo ko doon ba mukk. Xam nga loolu ba pare askan bi, xam nga lan mooy problème mu askan bi? Suñu dajee ñu waxtaan, waxtaan bi moo kadik. Xam nga fu mu toll nii ban waxtaan la moo kadigul?
Waaw.
Mu ñëw mu jox ko lengee yi, moom mu génn. Waxuñu Macky Sall nag na bàyyi Bassirou Diomaye atool, naka jàppale si lim ko mun a jàppale. Parce que sénégalais dafa habitué bureau bu mu nekk, Jimbori moo fi newoon, Tické Laobé moo koy remplacer. Balaa Jimbori di dem day xotti kayit yépp naan dem naa, waaye du am lu mu liir, xotti kayit yépp. Loolu jikko sénégalais la. Mais pour wax la Jaañ Naar daal, daje bii nii ku ne rafet na rek, wax dëgg Yàlla, dooni rafet na, dooni ñaaw na, du dëgg. Parce que xam nga lu tax ñi yàqule du man, mais sama bët wan na ma. Te nit ki boo doful laa wax de, boo doful loo gis leer na la Tické. Parce que ñun ñoo nag ñu ngi doon dund banlieue bi. Lii bu amoon ca njëlbéen ga Tické ndax gënut ki nga xam ni dafa Tické imaginel nga am sa doom yow ak doom ni mu mettee. Am nga doom, am naa doom bi judd dem hôpital di jooy, nga dem fay ordonnance su léegi ni mu seere, kenn du la yërëm, togg ruy, defar ngénte, jën laax, ceeb, lépp ba doom di màggaat fer, ngay jënd meew, mu dem école, ngay jënd kaye ba mu nekk magum jëm, ñu ne ko tuy sa kanam mu daanu dee.
Neexul.
Neexul de, waaw.
Man du ma gis image bi.
Ah.
Way, bul ma ko wan sax.
Donc ba léegi yow baal ko.
Du ma gis bii, du ma gis bii. Man la première mun naa ko xool parce que dañuy tabaxaat, mais bii moom xam nga bii bokkul ci dara, bokkul ci bu la fu mu toll nii bu leen neexee ñu wootante, mais bisu la première kee di jël lengee di joxe, loolu suñu affaire la.
Dem bi.
Mais bi.
Waaw.
Tické seen affaire la, du dëgg.
Bokko.
Dem bi Ousmane Sonko nekk ci.
Bokko ci.
Dem bi Ousmane Sonko nekk ci te le président c'est Bassirou Diomaye Faye, ñu gis Ousmane ci ginnaaw.
Waaw. Waaw.
Ousmane aussi nuyonte na ak président Macky Sall.
Waaw.
C'est-à-dire demu Ousmane Sonko am na lu mu def ci président ci salle bi. Parce que gis nga toogaay bii nii, Diomaye moo toog parce que mooy président bi war a ji remplacer Macky.
Waaw.
Mais Ousmane mi ngi ci ginnaaw.
Waaw.
Am na beneen photo boo xam ne après Ousmane nuyu na Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Ousmane, Macky, Diomaye ci même salle mi ngi noonu.
Waaw.
Photo bi la Ousmane Sonko di nuyoo son excellence Macky Sall.
Waaw.
Diomaye Faye moo nekk nee taxaw.
Waaw.
Lii nii boo ko xoolee rek, ban commentaire nga ci envie dem?
Non, man bu doon maay Macky du ma nuyu Ousmane.
Lu tax du ko nuyu?
Non.
Jimbori, est-ce que bëgg na jàmmi réew mi?
Lu tax du ko nuyu?
Comprendre nga li ma la wax? Non, parce que Ousmane, xam nga Ousmane dafa nekkoon ci jafe-jafe.
Waaw.
Ñun ñii ñëpp ñu dund ci lu métti. Parce que ñun dund na ci lu metti, mais ñun tamit dund nañ ci lu metti. Mais pourquoi ñun nga nekk fi ñuy wax kii ñuy wax nangu ñu déglu ñuy wax lu baax? Tey buñ jàkkaarloo ñoom ñaar, kan ci ñoom ñaar nga jàpp ni moo war a am gàcc?
Macky Sall ak Sonko.
Waaw.
Kan moo war a am gàcce?
Hmm?
Ku war a am gàcce?
Non, ki mën, ki Yàlla joxoon doole mu mën a faj. Yaa ngi dégg? Te fajut. Ñeneen continuer ba fajal seen bopp, koo kay moo yor gàcc. Daañ nga mun ma jox dépasse ma añ. Nga téye ko ba tikkelaw ba fekk ma fa te yaay sama dëkkandoo ma jox ma ma lekk. Nga yow ngay ñëw di ma nuyu, may nuyu tikke di ko gërëm, nga fekke ko. Kan ci ñun ñett moo war a am gàcc? Yow yaa am gàcce. Lii nii président bi bu dee amul problème ñi ko ko yóbbee ba pat lu tax ñii nii ñoom ñëpp ñoo ma mag fuuf, ñoom Macky Sall. Am na wala amut? Pour lan ma amoon ilmu di xam ni lii day juri nangam. Ba pare ñoom nanguwuñ xalaat bi ma ci am, ñoom mënuñu ko am. Te bu dee xalaat bu rafet ñoom ñoo ñu ko ëppale, ñoom ñi am moyen. Tike loo mën a xalaat, ki la ëpp moyen moo la ëpp xalaat bu rafet.
Waaw.
Parce que Yàlla may na ko yow li ngay mébét da koy jëf.
Juboo waaw. D'accord. Jimbori, juboo Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu ngi ko doon wax ci élection yi. Am na ñu bëri doon wax sax naan ci élection yi dañ doon dégg kii di Ousmane Sonko muy wax naan bàyyi leen Macky Sall parce que Amadou Ba est pire que Macky Sall. Ñu bëri naan est-ce que du juboo dafa am? Ñaari poignée de main yi entre les deux hommes politiques, Ousmane Sonko ak Macky Sall, boo xoolee seen xar kanam, est-ce que juboo amul woon bien avant lii di am? Boo xoolee rek jàpp ni ñii juboo woon nañu avant lii di am.
Xam nga man Ousmane sama cheikh la. Wax naa la su ñuy lim ay affaire am dañuy limaale sama affaire.
Waaw.
Du dëgg. Kon munuñu xel magu. Mais ma wax la dara ci Ousmane. Xam nga lu taxoon muy wax loolu? Parce que boo nekkee ci campagne am na communication bu xam ne bu ko askan di def jële leen ci. Sinon bu leneen amee ci lu ndaw loolu mën na jafal dëkk. Loolu lay bañ. Waaw. Parce que am na foo xam ne xam nga tey Macky am na lum ñu defal, am na lum ñu apporteel, am na lu mu juum. Mais man maa nanguwul juum yu xam ni ay nit dañ ciy ñàkkee lu xam ni duñ ko mën a amaat. Tike bitig mun nañ ko taal mu dem. Mun nañ taal kër mu dem. Mun nañ jël sa xaalis mu dem. Mun nañ jël sa yére mu dem. Mun nañ tas sa jabar, mais bakkan bu dem kooku du dellu si.
Waaw, c'est vrai.
Te ba pare ma wax la dara, Ousmane Sonko ak kii Bassirou Diomaye Faye ñi ngi ci campagne nii de. Ñi ngi ci campagne, jógaguñ ci campagne, ñi ngi ci élection nii.
Campagne jeex na. Campagne jeex na, élection yi jeex na.
Xam nga lu tax? Kañ la élection yi? 2029.
Waaw.
Léegi buñ ci bëggee def liñ ci xewal lépp, temps bi dafa gàtt. Ñu ngi ci campagne. Ma ne ñu ngi ci élection nii.
D'accord. Vite fait temps ba ñu xoj ci ñaari nuyoo ngi nii Macky Sall, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ci benn salle ñu toog di waxtaan, ñaari chef de l'État yi ku nekk nuyu sa morom ñu reetaan.
Déggoo ma de. Élection yi jeexul de. Waaw.
Sonko ñëw nuyu Macky Sall reetaan. Donc yow boo xoolee photo yi rek, nga xool photo yi, ban envie ngay am pour def ci analyse? Loo ci analyser lii? Ousmane Sonko ngi nii nuyu Macky Sall, Diomaye taxaw, nga xool photo bi rek, lan nga ci am envie commentaire?
Mais lii mënul ñàkk.
Waaw.
Te lu mënta ñàkk faaw mu am.
Dëgg la de.
Lii mënul ñàkk de. Parce que bëgg naa ci man ma awma ci problème.
Lii bëgg nga ci daal.
Xam nga tax awma ci problème mooy lu mënul ñàkk faaw mu am. Jimbori, ki war a dem ak ki war a toog faaw ñu gisee.
Waaw.
Ndax ki war a dem bu jëlee caabi ba yóbbu sans style dafay am. Mënul ñàkk.
Yaa maa la bëgg de.
Ki war a dem ak ki war a toog faaw ñu gisee.
Waaw. Balaa caabi jee réer.
Jimbori, ki war a dem bu meree ba yóbbu caabi ji sans style dafay am yoon.
Kon de temps ba ngay changer serrure, demal rek jëli caabi ji.
Waaw.
Àdduna yàggul.
Mais xam nga
Beneen bi mooy Sonko mi li tax mu nuyu ak Macky Sall, loolu du far force, mais lu baax la.
Lu réew mi soxla la.
Lu rëy la.
Waaw.
Ba pare Sonko moom Macky Sall, li ñu def lu rëy la ci doomu aadama yi. Man xam nga lan laa jàpp, dama lu jot yomb. Xëy na nag pour man suñu borom tëggoon na lii yëpp balaa lii di egsi. Tey la suñu borom tëggoon na ñoom dinañ jàkkaarloo, dinañ gis a jàmm dana am. Bakkan yi dem nag, dem nañ ba pare. Jimbori, xanaa xamoo ku romb saw dee dee deegu ñaaw.
Waaw.
Kenn sabab lu ko woon, ndax nee naa la xale yi ñu rey ba jonn Yàlla te jóge ci xol. Ndax man mi damaa am ci ko, dama cee am man koo xamante ne maag yaayam ñooy ànd, dañ koo rey, te pourtant moo mënoon leen seen waa kër. Waaye lii mënul ñàkk. Jomaay lii mu def far force la, ndax mooy président mënta bañ a wax ak futur président.
Waaw.
Tey nag da nga am loo wax léegi, da nga ne Sénégal dafa tàmm loo xamante ne buy dem day bëgg a yàq. Waaye li mu def nag yàq du fi am, ndax ñëw na nag tubaarikàlla, ñëw gis ko fi mu toog, ñëw fekk ci fi mu toog. Waaye ka mu fekk si na gore moom it ba balaa moo dem ne ko nangam ak nangam ak nangam la, tax xale la, doomam la, day continuer. Waaye yaa na mag maana la ñiiroo ñiiroo bu amee du ma fa dem, naa fa dem, kii woote dem, kii may topp, loolu bu amee duñu gis dara. Te Jimbori kaay nag Sénégal dañoo sonn.
Le pays a besoin de ça sax.
Waaw, ba pare kaay Jimbori dañoo sonn, xam nga dañu sonn ci xeex bi, xuloo bi, mattante bi, lekkante bi. Lii ñu def nag comme te moom Yàllaa ko fi tegoon, jëlee na ko fi, woo na doomam, mu ngi koy teg ci yoon wu baax. Nan leen ñaanalante mu dem ci jàmm, bàyyi fi kii ci jàmm.
Et puis passation de service amagul ah.
ñu liggéey ci jàmm. Man dégg Man de ba nga dégg de ba dégg dëgg j'aime même le premier tamit j'aime.
Passation bi defaguñ ko sax. Waaw.
Waaye balaa le premier lii dama xeeñ ñi ndax cin bu naree neex bu baxee xeeñ j'aime.
Waaw.
Te Jomaay mii nag wax dëgg fa Yàlla.
Nuru na ma koy baale de.
Xale bu ndaw la.